Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu, leen ziar, leen baal àq, di leen ko baal, dellu si waat sunu téere bi di Taalimul Mutaallim Tariqu Taallum. Ñu ngi ci buntu shafaqati wa nasiha, mooy buntu laabiir ak am cofeel ci li ngay jàngal ak ñi ngay jàngal. Amoon nañ ci nag tuuti ci mbind, tey ñu ngi war a tàmbale wa yanbaghi an la yunazi ahadan. Dafa wax ne war na ci taalibe bi mu bañ a xëccoo kenn, mu bañ a xëccoo kenn ci wàllu wax, wala yu xaasimuhu, bu mu werante kenn, bu mu xuloo kenn, li annahu yudi awqaat, loolu dafay tax muy sàggane ay waxtoom, waxtu dundam ak waxtu yi mu war a jàng. Taalibe loolu waru ko, warul kenn sax. Qiila al muhsinu sa yujzihi bi ihsaanihi. Dañoo wax ne borom xam nee nañu yiw, maanaam lu baax ku ko def, sa yujzihi, dana ko doy moomu, bi ihsaanihi, lu baax loolu mu def. Lu tax mu koy doy mooy Yàlla dina ko ci fay yiw. Waaye wal musii'u sa takfiihi masaawihi, ku def lu bon dana ko doy rek moom it mbon googu mu def, ndax dañ koy fay bàkkaar, dañ ko si fay bàkkaar. Kon anshadana cheikhul imam rukun islam Muhammad ibn Abi Bakr al maaruf bi imamil xawaar Zaad al Mufti, dooleel nañ ko si tur boobu, rahimahullah, yàlla na ko Yàlla yërëm. Nee na anshadani, woyal na ma benn woy, nee na sultaanu shariati Yusuf al Hamdani rahimahullahu taala, nee na wala tajzi ihsanan ala suui fiilihi sa yakfihi ma fihi wa ma failuhu. Nee na wala tajzi insanan, bul fay benn nit ala suui fiili, ci kaw bon jëfam. Maanaam nit bu la defee jëf ju bon, yow bu ko fay jëf ju bon, déedéet. Lan la mu ne? Sa yakfihi, dana ko doy moom, maa fihi, la ca nekk ci ay, ci la muy jëf, la muy am ci jëf ju bon jooju, wa maa huwa faa'ilu, ak moom ñu ne moom moo jëf-jëf ju bon ji, loolu rek doy na ko musiba, bàyyi ko boppam. Allahu akbar, ngay déggal wax jooju rek. Nee na waqiila, wax nañ it, man araada an yurghima anfa aduwihi fal yukarrir hadha shi'r. Nee na ku bëgg a merloo noonam nay faral di jàng bind bi, mooy wala tajzi insanan ala suui fi'lihi sa yakfihi ma fihi wa ma huwa fa'ilu. Bii boo koy faral di jàng rek, sa noon yëpp dañ lay mujj mere, te dañu mën ci yow dara. Nee na un situ woyal nañu beneen woy kuy dafa ni iza shi'ta an talqa aduwaka raximan wa taqtuluhu xamman wa tuhriqu hamman. Nee na in shi'ta an talqa, su fekkee ne da ngaa bëgg a dajeek aduwaka, sa noon, raximan, nga jàpp bakkanam bi, nga bës ko ci suuf si ba mu takk rip. Waxin la, arab dafay wax ne raxim, maanaam koo ko def rek mooy yow not nga ko, def nga lu ko naqar te mënu ci dara. Nee na wa taqtuluhu xamman, nga reyee ko naqar, wa tuhriqu hamman, nga lakkee ko métit bu mu dul mun a fayu. Fa rum lil ula, na nga sàkku kawe rek, na nga sàkku kawe. Wasdat min al ilmi, na nga yokku sa xam-xam. Soo gën a kawe, sa martaba gën a yokku, sa xam-xam gën a bari. Innahu man izdaada ham ilman, nee na loolu mooy képp ko xam-xam yokku, zaada haasidu xamman, noonam bi ko bañ dafay gën a am lu ko nakkarte, du ci mën dara, te du ci mën dara. Kon yokkal sa xam-xam, yokkal sa martaba. Nee na wa alayka an tastaxil bi masalih nafsik, waaye nag nee na maa ngi lay digal yow taalibe bi, na nga soxlawoo sa maslaha bopp yow, laa bi ari aduwik, waaye bul soxlawoo di not say noon. Ndax lu tax? Mu ne fa iza qumta bi masalih nafsika, bu fekkee da ngaa taxaw ci sa mbiru maslaha bopp yow, ni muy de baaxee ak ni muy yeewi yiwee ak ni muy sellee, te damana zalika ahra aduwika, loolu làq na not sa noon, loolu làq na not sa noon. Te damana zalika, loolu làq na qahru aduwika, not sa noon. Wa iyyaka muaadaat, nee na maa ngi lay digal nag nga moytandiku di noonoo kenn, bul noonoo kenn yow taalibe. Fa innaha tafdaku, loolu daf lay rusloo. Noonoo taalibe warta noonoo kenn, sëriñ warta noonoo kenn. Wa tudi awqaate, loolu dafay tax ngay sàggane say waxtu. Wa alayka bi taxamuli, yow maa ngi lay sant yow taalibe bi wala yow sëriñ bi, na nga yenu coono yooyu. Waaw, noonoo ak yooyu bu la ko nit defee, yow yenu ko. Néeg nekk waaye laa siyama mina sufa, ba mu rawanteeg nag ñi nga xam ne dañoo dese xel, maanaam amuñu xel. Qaala Isa alayhi salaatu, Isa ibnu Maryama salawatullah alayhi wa alay, salawatullah ala nabiyina wa alayhi, yal na Yàlla yërëm ko moom yonent Yàlla Isa, nee na ixtalimu min asafihati wahida, nee na yenul leen ma rek kenn ku dese xel, kenn rek, kenn min asafiha wahida, si ñi dese xel, Bu ñu nekkee ci seen biir, yenul ma ci kenn rek. Kay tarbaxu asran. Gis nga bu ko defee yow da ngay koomloo fukk, da ngay am fukk. Lu tax? Ndax kenn ki nga yenu day wax ne da ngay dégg gaay ne ah waay sa waay ñun ñu ngi noonoo sa waay, waaye sa waay ah moom gis nga li muy defal diw de, gis nga bu yàggee gaay dañuy ñëw jege si, da ngay mujj, da nga leen di mujj am ñoom ñëpp mu ngoog. Kon wa unsitu li baadim, nee na woyal nañ ma beneen woy, nee na balawtu naasi qarnan baada qarnin, nee na man de nattu naa nit ñi mbooloo gannaaw mbooloo, wala qarnan jamono baada qarnin gannaaw jamono. Nee na nattu naa nit ñi daal ay jamono gannaaw ay jamono, ay siècle gannaaw siècle. Waaye nee na falam ara xayra xattaalin waa xaale, waaye gisuma nit ñi lu dul ñu soxor lañu, ay workat lañu, ay soxor, dañoo soxor, dañuy wor, dañuy soxor. Wallahi lii moom kii ba mu koy wax bu doon tey leen ji dana xam ne li mu woyoon dëgg la de. Ñu bëri dañuy wor, ñu bëri dañoo soxor, maanaam dañoo soxor. Nee na wala ma ara fil xutubi ashaddu waqan, nee na gisuma ci jafe-jafe yi aduna yi ashad waqan li gën a tar luy faral di am, wa asaba li gën a jafe min muadati rijaali ci noonoo wante góor ñi. Ah loolu kay gis nañ ko léegi ci suñu réew mi, waaw noonoo rek, ñii dañu soxore ñii, ñii soxore ñii, mi mel tulleeg male, ñii di liggéeyante, ñii di oh doy na waar. Nee na wa zuktu mararatil ashya, nee na mos naa mbir yëpp durran yëpp, mbir yu wex yëpp mos naa ko, waaye fa ma shay'un amul dara amar lu gën a metti, lu gën a saf, lu gën a wex min suwaale ñu laaj la loo mënta tontu. Gis nga tontu bataaxal wala ñu laaj la loo mënta trouver, loolu nu mu mettee. Laaj ko xale yi def ay bag ak yooyu, xam nañu li may wax. Nee na wa iyaaka, maa ngi lay moytandiku yoo an tazunnu charran bil mu'min, bi ngay ba ngay am sikk bu bon ci jullit ñi, fa innahu manshatul adu, loolu dafay tàmbale nooneel. Gis nga boo amee ci jullit ñi jikko njort bu bon, da loolu day tàmbale, da lay indil nooneel bu bees. Nee na walaa yahilu zalika, te loolu daganul, li qawli sallallahu alayhi wasallam, ndax kàddu yonente mu ne zallu bil mu'minin xayran, dee leen di jortu ci jullit ñi yiw. Jullit boo gis jortu ci moom yiw, waaye bul jortu ci moom lu baaxul. Nee na wa innama yanshi'u zalika, nee na loolu lu koy tàmbale léeg-léeg min xubsi niyati, ah mooy yéene bu bon. Boo amee yéene bu bon moom koo gis rek da ngay am yaakaar ci moom, yaakaar bu bon ak njort bu bon. Nee na wa suu i sarir, ak bon ci biir, maanaam sa biir bu bonee, sa intérieur bu bonee, lu ne ngay xalaat. Kama qaala Abu Tayyib, kii ni mu ko waxee, mu ne isa saa fi'lul mar'i saa zununu, nee na su jëfu nit ki bone saa zununu, sikkam yëpp dañuy bon, lépp lu mu yaakaar njortam yëpp dañuy bon. Waaw, nit bu jëfam ay jëfam bone, njortam yëpp dañuy bon, parce que day yàpp ne nit ñi moom ni mu mel noonu la nit ñëpp mel, te fekk ne déedéet. Nee na wa sadaqa maa yaataaduhu maa tawahum, nee na luy dëggal lool mooy li koy gaar léeg-léeg ci ay njuumte yi muy wax. Lu tax mooy wa aadamu hibi, day dem ba noo doog, day dem ba noonoog xaritam bi qawli udaati ci kàddu noonam moom. Waaw, gis nga day noonoog xaritam ki mu bëgg bi qawli udaati ci kàddu noonam moom, noonu xaritam boobu. Wa asbax fi layli min shakki muslim, moom day mujj nag mu mel ne ku nekk ci guddi gu lëndam boo xamante ne moom xamul fu mu jëm, di talax talax rek di dem. Mu ngoog wa unsidu li baadim, nee na woyal nañ ma beneen woy, nee na te naxa anil qabihi wala tarud, yow taalibe, yow nit ki, bul sàkku ay walis jëf jikko yu bon. Waaw, na nga moytandiku, te naxa na nga moytandiku anil qabihi walis jikko yu bon, wala tarud, bu ko sàkku mukk, bu ko def sa programme. Wa man awlaytu hasanan fa zitu, képp koo féetaleel def yiw na nga ko yokk waaye bu ko wàññi, koy defal yiw na nga ko yokk waaye bu ko wàññi. Sa tukfa min aduwika kullu kaydin, nee na bu boobaa dana doy liy jóge ci sa noon, bépp pexe bu ñu fexe day dellu si waat si ñoom. Nee na isa kaadal adu, su la sa noon bu la fexelee falaa tekki, yow bul ko fexeel, bàyyi ko Yàlla rek, Yàlla moo lay fayal, Yàlla moo la koy fajal. Nee na wa unsitu li cheikhi Amid Abi Fatih al Bustani rahimahullah, ni kii woyal na ma beneen woy, nee na zul aqli laa yaslamu min jaahilin, nee na boroom xel mënta mucc ci ku réer. Lu tax? Yasumuhu zulman, léeg-léeg daf koy jotal ay tooñ, waxi naata ak di joggati ci kaw, maanaam di jéggi, di maanaam di koy jéggi ay maanaam di koy teg loo xamante ni du noonu. Waaw, di koy tooñ daal, di koy tooñ tooñ yoo xamante ni yu jéggi dayoo la. Waaye yow nag fal yaxtari silma, na nga sàkku jàmm Ala harbi, moom na sàkku jàmm ci ki muy xeexal. Maanaam boo amee sa noonu booy xeexal yow, na nga sàkku jàmm sa diggante ak moom, na nga tànn jàmm yow. Bu ko defee wal yalzami insaata, na nga saxoo déglu insaata moom buy wax na nga ko déglu rek, bu ko wax dara. Incha allah loolu mooy jàmm ji. Kon incha allah dañuy bàyyi ba suba ak jàmm ñëw ci fi istifaada. Yal na Yàlla may dégg topp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu.